Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Kilifteef ak njiitul soxna Daba Mbàkke, soxna Ndey Njaay Manel, jëwriñu Touba ca kanam ci diwaanu Njaareem ak la ko wër, moo am mbégte di leen woo ci bisub Touba ca kanam bu ñu fas yéene leerale mboolem liggéeyu Touba ca kanam ci diwaanu Njaareem ak la ko wër ci atum 2022. Ñu jàpp ko dimanche 5 fan ci weeru mars 2023, ma ngay amee Njaareem kër gu mag ca wetu jumaa ja, ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, jabootuk Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul, kilifteefu Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Seex Mamadul Fadal Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam, Sëriñ Abdou Fatah Gueye, président actif, ak mbooleem jëwriñu Touba ca kanam ak mbooleem membari Touba ca kanam. Soxna Ndey Njaay Manel, jëwriñu Touba ca kanam ci diwaanu Njaareem ak la ko wër, di leen yëgal ngontum café Touba ca kanam mu ñu fas yéene leerale mboolem liggéeyu Touba ca kanam ci diwaanu Njaareem ak la ko wër. Ñu jàpp nag bis ba dimanche 5 fan ci weeru mars 2023 ca Njaareem kër gu mag ca wetu jumaa ja. Bis boobu nag ñi ngi ko tuddee Sëriñ Fallu Njaay mi nga xam ne ca xalaatam yu sell ci la ñuy sose Touba ca kanam. Yal na ko sa borom dolli ay ngërëm ak i leer, ak Sëriñ Mourtala Mbàkke ibnu Sëriñ Abdou Fatah Mbàkke, jëwriñu commission sociale, ak mbooleem membari Touba ca kanam. Daañu ca sargal nag ay jàmbaar yu seenub taxawaay ràññeeku ci ngor ak diine akuk taalibe, Sëriñ Ibrahima Fall Njand ca Jurbel kër Yelli ak Baye Souley Gay, jëwriñu daaray Kamili Njaareem. Ñu ngi koy yëgal nag njabootu Xaadimu Rasuul, seex yoon bi, kilifay diine yi ak kilifay aada yi, bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi ak am ci jàmm yi. Soxna Ndey Njaay Manel mi ngi koy yëgal jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi ak am ci jàmm yi. Mi ngi ñaan nag ku teew ca bis ba laq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul. Tuubaa la Sëñ Bamba gor ngir diine bëgg a dundal sare atoog sunna ak xaqiiqatoo ko soxal, liggéey ca géej gi xomaak sarsaara dem ba Jolof ba ak si Njaareem bi lay Seex Bamba moo rëyi jëf. Waaye Sëriñ Bamba Touba day dëkkam bu ko ñor, ku koy liggéeyal ci Touba am ngërëm ami cër. Sëriñ Abibum Sëriñ Fallilu ak ña ko dar jaayante ngir di defar biir dëkk beeg li ko wër. Ndey Njaay Manel ma fa Jurbel, jëwriñam la ju doy ak jëwriñam ya mu àndal ñëpp am nañu way. Ndey Njaay Manel kursu Sëñ Touba, ku gëm da nga raw, moo di liggéeyal Sëriñ Touba te say yitte ñëw. Ndey Njaay Manel waaye Sëñ Touba du dàccu di mer, nga xam ne muñ di liggéey tey sant koy mayi cër. Ndey Njaay Manel lambi Sëñ Touba du mag ak i ndaw, góor ak jigéen ngir jom ak poste fa cay taxaraw. Ndey Njaay Manel maa ngi ñaan bis bi le waaju ca ñëw, Yàlla na wér, gudd fan, am cër yu ñëpp di naw. La qualité fait la différence.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.